Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu amoon solo, coow li nga xam ne nag jotoon na fi am. FMI nag daat nañuy génn, mel na ni que nag ñoom ñu ngay gën a am ak cofeel di ànd ak gouvernement bu Sénégal. Dinañ si ñëw ndax nag am na ñu fi génnoon di sorti di wax que ne nag ñii di FMI daal dañoo weddi wala kàddu yi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko. Dinañ si ñëw ak ay jàngat yi nga xam ne nag des na ko si amal, nekk ay révélation yu ama am solo. Ki nga xam ne sax moo di président Macky Sall moom teggi na ndombal tànkam. Lu ne mel tamit am nañu ay information yu wax que ne nag moom mi di Macky Sall tekkiwul ndombal tànkam, waaye Macron si boppam moo ko daal di dàq ndax li mu nekk tête de liste si élection législative yi nga xam ne nag si lañu jëm.
Politique moom day dem mu jàng, dañ ko war a teg ci suuf ba bàyyi ñii ñu continuer ba sa kanam, parce que ñii ñu ngi door rek si 6 weer dong lañ am. Dégg naa ñuy tudd Banque mondiale ak FMI ak yooyu, mais FMI, tout le monde sait que en Afrique xaalis bi ñu yor yëpp, intérêt yi ñu am ci africain yi mënuñu ko am ci européen yi, parce que nun moom nun ñooy ñaq rek di dee rek. Lebal bu ñu leen lebal dañ lay topp comme dara mel dara ak ema mala yi. Seen xaalis fii la war a dugg noonu, yor nañ sunu xaalis bu ngay yor nii, l'argent contribuable africain yi la. Yow xaalis bu nga leble woo ko gratuit, am na ay chantage yu ñu ciy teg. Chantage yooyu ngi ciy teg noonu depuis Senghor ba léegi, avant l'indépendance ba léegi, chantage rek la ñuy dundee. Est-ce que africain duñ bàyyi leb bi te dundee li ñu am? Parce que bu ñu xoolee état Sénégal bi fan yi passé bi Ousmane Sonko ñëwee, mais dañ ne ñun dañoo fas yéene demal suñu bopp, parce que dañoo sonn si leb bi. Ñoom FMI ñoo njëkk a wax ne ak Banque mondiale nee neen africain dañ leen lebal xaalis, mais seen autorité yi waaw yaa ngi n'oubliez pas que ne xam nga yow ñaataat nga am, mais jamono yi Abdou Diouf dem na ba mu jàgg ñu ne léegi juutu ñu leen lebal xaalis. Liñ man mooy fournir leen ay, bu dee ouverture de classe la, ñoom ñooy jël xaalis boobu indi leen ay banc yoo xam ne ñoo koy daajal seen bopp, indi ay matelas, indi lépp, indi ceeb boo xam ne nii yéen a koy génn jox ko néew yu doole. Moom seen aide boobu ñu wax aide mooy bi ñu daan tuddee aide Afrique. Dañ mu jàgg duutuñu ko def xaalis, nañ ko jëndee ceeb jox ko nit ñi, mais ceeb ba teewul dañ ko daan fekk ca magasin ba wala ca prix en gros jël ko dem jaay ko commerçant yi, jël xaalis bi. Abdou Diouf indi fi ay machine yi manuel yi ñuy ñawee loxo, indi woon nañ ko fi. Ministre bi ñu ko mujjoon a jox dañ ko mujjaag a dàq ba dem këram dem jëri ma. Abdou Diouf am fu la ba dee, xam na ne gars yi dañoo jaay machine yi. Abdou Diouf woo seen kii bi ne ko na dem, ministre bi am na ay këram ay machines yu manuel yi ñuy defale loxo, ma nga ca këram, nañ leen ngeen jëli ko ak ordinateur yi, ci leen demee jëlee ko ci seen këram. Tant Abdou Diouf ministre boobu ba léegi du nuyu Abdou Diouf ndax nee na dañ ko war ak ñàkkaar sax. Mais yow li la jox pour en tant que ministre de la femme nga war ñeex ba pare gis nga bàyyi ko sa kër, loo xam ne yow nekkatoo ministre doo ko delloo. Loolu taxoon Banque mondiale ak waa FMI yëpp ne léegi dutuñu jox Sénégal xaalis, dañ leen lebal ay matériel, daajal leen ay armoire ak yëpp pour bu ñuy changer seen kii, seen bureau yi nekk ensemble comme ni ñuy defar ensemble ne tey jii di ba Banque mondiale ñoo ko waroon defar. Bu ko defee xaalis bi day nekkat fii la dugg, mais bu ñu ko joxee waa ji nii kii nee na ay milliards, xoolal milliards yi ñu defaree ensemble bi te siège fa nekk dara sëkku si. Mais nag moderniser ko, am nañu appareil bees yu fa nekk yoo xam ne gars yi sax maîtriser guñ ko ci formation boobu. Déet, da ngay boo ngay but fi nga toog xam nañ numéro bi nga toogee, da ngay bës rek appuyer benn bouton, bu dee da ngay voté nga bës foofu mu ñëw vote bi jàll si. Dootuñu def ci ay enveloppe di wër nit ñi ak toog ba ñu jël kees yi di dem ak moom. Fi nga toog ngay toog, buñ ne acca ne kan moo ànd ci vote bi, benn bouton ngay bës rek, doo fi ne di yëkkati loxo. Bu ko defee moom mi toog noonu dana gis ñaata nit lañ am fi saase, combien de personnes ñoo voté. Mondialisation lañ nekk ak digital, adduna bi moo dox, toogatuñu démb, lépp bi lañ war a arrêté tey liggéey.
Lebi milliards, ministres yi yenu ko, directeurs yi yenu ko, PCA yi yenu ko. Maanaam il faut que gouvernement bu bees bi tëj bunt yi, il faut que mu tëj fenêtre yi, parce que nag dañ ne jub tey jubal. Kon nag nañ tëj bunt yi ba xaalis bi du mën a génn. Mais ministre yi deba décaissé xaalis, seeni daan di jël xaalis. Loolu musul am ci benn réew, Afrique rek la am. Te Covid bii gis nañ ay chauffeur yuy génn xaalis, gis ñoo xam ne ay mbindaan la ñuy génn xaalis ci turu ministre bi. Loolu du yoon, loolu du yoon. Xaalis bi yëpp dañ ko pasar pasaree. 8000 milliards la Macky Sall lebi bitim réew, ñëpp di ko tàccu ne fii di fecc ak yi mën a ñii dañoo fas yéene lekk xaalis. Ku leb xaalis eggagul, egseegul sax Sénégal, ñii fecc nii ndax 8000 milliards yi ñu leen lebal. Mën naa mën a ko ñii xaalis bi du jaar ci askan wi. Effectivement le Sénégal tey la inondation bi gën a bari, tey la jafe-jafe yi gën a bari. Macky Sall ni ñu ko gagné nii premier tour rek, ku ci jàngul nga xam ne ku wax réew mi doo Sénégalais. Premier tour lañ leen gagné, ah, premier tour lañ leen gagné. Suñ demoon deuxième tour ak comme ni Ablaye Wade defoon sax, demoon bu Ablaye Wade deuxième tour mu am 31% ba 35 au moins, dana mën a da nga mën a wax ne kat président bi kat gars yi ba léegi. Dégg naa ko wax naan Macky Sall mi ngi préparé pour ñëw Sénégal. Macky Sall moom intellectuel bu toll moom na ñëw, démocratie moo ko may, na ñëw rek seet essai. Gisaan naa ñu benn communiqué ne président bi résisté na, nee na ñëwatul, mais na ñëw. Lii ñu def nii fan yi passé, man naa moom ñu woo ko waale ko sax laajaale ko lii mu def barki démb, rey doomi jàmbur, 87 personnes dee ci nguuram gi, mu jël lépp amnistie leen, ñu laaj ko fan la ko teg, fan la ko teg. Loolu président Macky Sall na ci na ñëw, na ñëw ñu xool ko. Mais lii ay manifestation la, lu tax taxawul leen oto yi ngeen jël seen oto bañ di leen àgg, bañ di leen bañ di ko yàq nii. Léegi kon borom oto yi fan lañ jëm, fan lañ jëm? Te assurance day wax ne bu dee da ngaa accidenté ñu tooñ la, danañ la fayal, mais bu dee yow yaa tooñ moom, yow yaay fayal sa bopp. Léegi kon foo jëm? Kon assurance ban njëriñ la am ci askan te par force nga dagg assurance? Ah, fokk boo tooñee moom yow yaa koy fay. Buñ la tooñee nag danañ la saisir ba pare jël oto ba la nga xam ne moom moo tooñ ñu alamaan ko. Bu ko defee nit ñi accident bi gën a wàññeeku. Mais xoolal ko accident yàq say appareil yëpp, ñu ne la accident bi bokkoo ci. Ah, ñu leboon oto da nga xam ne dañoo leboon oto di ci liggéey, oto ba ñu yàq ko, bu fan nga jëm? Kon mu ngi noonu daal. En tout cas de toute façon moom nañu may ñii ñu liggéey, nañ leen may 3 ans sax boobu, 3 ans ferme war nañ leen koo may. Ñuy waxe ba bàyyi li digaate bu bari bi ñuy def nii yëpp, ku nekk naan yaa ko waxoon nag, yaa waxoon da nga wàññi nangam, da nga wàññi. Nañu wàññi wax ji te liggéey. Sénégal yi am nañ ci ñoom confiance ba teg leen fi, nañu góorgóorlu. May ñaan képp koo xam ne jege nga waa Pastef yi, na nga leen wax nañu góorgóorlu te wàññi wax ji. Wax ji ñuy def ni nit ñi di leen critiquer di leen dal seen kaw, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Ñoom am nañ majorité bu leen taxaw, muy booy yi nekk ci internet bi ak Facebook bi, booy yëpp ngi taxaw, jotu na soccet, ñu ngi jotu na soccet di leen déglu. Képp ku leen laal nun danañ dal sa kaw, parce que ñoom ñi ngi liggéey, ñi ngi door a egsi. Nañ leen may jàmmoo bañ am 3 ans. 3 ans yi bu liggéey ñu defuñ dara. Sénégal yi dañ defoon ñun, parce que ñun dañoo sonn. Bu doon coono bi ñu sonn duñ fi jëlee APR. Les Sénégalais dañoo sonn si nguuru APR gi ba jëlee leen fi. Mënuñoo toog fii 3 weer ñeent ñu bëgg a dellusiwaat APR. Loolu xel mënu ko nangu, xel mënu ko nangu. Élection yi ñu dëgmal, bu soobee Yàlla danañ ko wane, Sénégalais yi danañ ko wane. Booy faloon Sonko, ñoom ñëpp a ngi taxaw di xaar rek élection yi ñëw. Ak ñi nga xam dañoo téye woon seen carte d'identité, ñu def ci ne pas votant, yooyu yëpp danañ ko dindi. Ne peut pas voter yooyu ñu defoon ci carte d'identité, yooyu yëpp danañ ko régulariser waat. Ku yoroon carte d'identité CEDEAO, nga dem fa nga ko jële woon, nga dem jëli ko. Wala ñu def benn genre wutal leen comme ni président Macky Sall defoon bi muy dem, def benn loi boo xam ne képp ku yor carte d'identité CEDEAO, bureau boo dem ñu bàyyi la nga voté, parce que loolu mooy yoon. Am nga carte d'identité CEDEAO, nañ la bàyyi nga dem voté. Buñ pare ñu enregistré tur bi ak ki voté si kan la.
Ak numéro carte d'identité, ñu boole ko ci wote yi, jeex mu jeex. Ordonnance Abdou Diouf jamonoom bi mu ko defee, dafa def benn ordonnance, nit ñi ordonnance lañ doon wote. Da ngay am sa carte d'identité ak ordonnance bi nga yor, nga ñëw présenté wu, ñu bàyyi la nga voté. Man si bureau de vote laa nekkoon en tant que mandataire. Dañu bàyyi nit ñi ñu dem di voté ji. Tey bu ñu wotee ba pare nag, ngir rasul laay nag ñu futeeku liggéey te wàññi wax ci. Même bu opposition bi maar day taal liggéey, ñoom ñu continuer seen 5 at, bu jeexee bu leen Sénégal yi wóolu waate tegaat leen fi. Mais wax ji daal lañu war a wàññi te liggéey. Sénégal yi sonn nañu. Fii may waxee nii, courant bi ak ndox mi jafe-jafe ni ñuy def ba wàññi courant bi, wàññi ndox mi, borom kër yëpp sonn nañ. Ñii yëkkati ko jëlee leen fi, ñii nañu góorgóorlu. Bu ñu ko deful, xanaa bëgg fenn di toppanteeg ak testé si, duñ dem fenn. Booy yi mën nañ leen a sanctionné de, parce que xale yii ma gis ni kenn moomu leen, nañu liggéey. Te man gëm naa ne ak Ousmane Sonko rek mën nañu liggéey Sénégal, parce que ñii mu def ni joxe ay salaire, loolu ku bëggul defar réew mi doo ko def. Waaw, maa ngi leen di gërëm baax a baax, ma bàyyi yeneen gars yi ñu egg si. Jaa ngeen jëf.